أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 66 bi ak 6, numéro 66 ci darsi yi nga xam ne ci la ñuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon kon ci baabul xusli wa xukmil junub, mooy li aju ci sangu farata ak atteb ki nga xam ne dafa janabawu. Ñu ñëw ci fi ñu yemoon, muy ñetteelu xadis bi, foofu la ñuy tàmbalee tey. Xadis bi njëkk a jàng ci bunt bi dafa tegtale woon ne ndox mi, maanaam mani yu, heure bu génnee rek sangu war na. Ñu dégg ci ne kon bu fekkee ne mani yu génnul sangu warul, même bu sëy amee. Xadis ba ca topp ñëw dàq loolu, wane ne sangu day war heure bu sëy amee, même bu mani yu génnul. Kon ñu xamee ci ñaari xadis yooyu yépp ne sëy day waral sangu, mani yu yi day waral sangu. Tey nag xadis, ñaari xadis yi ñuy jàng day wane ne it nag jigéen it heure boo xamee ne ni génnee ne mani yu, sangu daf koy war. Jigéen day gis mani yu comme góor, maanaam ni góor amee mani yu noonu la jigéen it amee mani yu. Heure boo xamee ne ni gis na mani yu, sangu daf koy war, moo xam ci nelaw la ko gis wala bu dee dafa sëy ba daanu. Mu ne an Ummi Salamata radiyallahu anha anna Umma Sulaymin wa hiya imraatu Abi Talhata radiyallahu anha qaalat: ya rasul Allah, inna Allaha la yastaxyi min alxaq, fahal ala almar'ati alghuslu ida ihtalamat? Qaala: na'am, ida ra'at almaa. Alxadis muttafaqun alayh. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi almar'ati tara fi manamiha ma yara arrajul, qaala: taghtasil. Muttafaqun alayh. Zaada Muslimun: faqaalat Ummu Sulaymin: wa hal yakunu haadha? Qaala: na'am, fa min ayna yakunu shabah?
Kon ci xadis bu njëkk bi mu ne an Ummi Salamata, jële nañ ci Ummu Salama radiyallahu anha, yal na ko Yàlla gërëm. Ummu Salama soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moo nettali mu ne anna Umma Sulaymin, Umma Sulaym day wa hiya imraatu Abi Talha. Ummu Sulaymi nee na mooy soxnas Abu Talha. Ummu Sulaymi mii mooy yaayu Anas ibnu Malik. Anas nag baayam Malik ibnu Nadr la tudd. Ummu Sulaym mi bim duggee ci lislaam, papay Anas muy Malik ibnu Nadr daa di mer, moom duggul ci lislaam, daa di génn dem ba farfaatu. Abu Talha mi daa di ñëw labat Ummu Sulaym, mu ne ko cen gi day mooy lislaam, moom daal boo nangoo dugg ci lislaam danaa nangu. Kooku daal dugg ci lislaam, Abu Talha dugg ci lislaam, daal koy takk, am ak moom ay doom. Bokk na ci histoire Ummu Sulaym mi, histoire yu yéeme sax, moo di ne doomam jooju tudd Abu Umayr, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon kafal naan ko yaa Aba Umayr ma faala Nughayr. Nughayr am picc la moo xam ne moom Abu Umayr moo ko yoroon di ci fo, far mu dee, yonent bi di ci kaf ak moom. Abu Umayr moomu dafa feebaroon, xale la woon, daa di feebar. Bi mu feebaree mu daa di faatu, te fekk booba Abu Talha dafa génn. Bi mu faatoo yaayam mii di Ummu Sulaym daa di wax ñoom Anas ak waa kër gi ni leen bu kenn wax, noppi leen, ba te man maag ko waxale sama bopp, moom Abu Talha. Bi Abu Talha ñibbisee, Ummu Sulaym daa di koy defarul comme ni soxna di defaraloo, di rafet rafetloo ci kanam boroom këram, daa di koy jox mu reer. Bi mu reeree ba pare mu daa di sëyeeg moom. Biñ sëyee ba pare Ummu Sulaym daa di laaj Abu Talha mooy boroom kër bi ne ko waaw, bu fekkoon ne dañoo am dénkaane, dañoo dénkoon dara, kañu ko dénkoon ñëw jël ko, bëgg loo ci xam? Mu ne ah, jox ko xanaa. Mu ne ko dey ah, borom bi day ñu dénkoon xale bi te jël na ko. Abu Talha daa di mer, daa ne loolu am ba pare nga bàyyi ma ba may sëy ak yow. Daa di dem wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daal di leen di ñaanal ci seen guddi googu barke. Yàlla dogal sëy booba ëmbu sosoo ca, mu am ci doomam jooju nga xam ne moom moo tudd Abdullah ibn Abi Talha. Abdullah moomu di ab saxaaba. Abdullah moomu am na ay doom yu bari. Ali ibn al-Madini nee na ci doomam yi am na ci juróom-ñeent yoo xam ne ñoom ñépp mokkal nañ alxuraan ba pare nag yore xam-xam, maanaam doon ay boroomi xam-xam. Xoolal ni Yàlla barkeele njabootam, juróom-ñeent yoo xam ne ñépp mokkal alxuraan ba pare doon ay boroomi xam-xam. Bokk na ca doomi Abdallah ibn Abi Talha yooyu doom ji ñuy tudde Ishaq, mooy Ishaq ibnu Abdullah ibnu Abi Talha. Ishaq moomu mooy sëriñu al imam Malik. Al imam Malik mu siiw mii nga xam ne mooy jiite imam ngirum Malik, ngir mii ñu naan ngirum Malik. Imam Malik moomu nga xam ne moo tax ñu naan ngirum Malik, sëriñam sëtub Abdullah ibn Abi Talha mii la. Maanaam kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanam nga xoolal barkeem fi mu toll.
Abdullah ibn Abi Talha ñëw indaale barke, waaye ay sët ay doomam moom indaale barke, ba barke booba bokk ca ne kenn ca ñoom mooy sëriñu al imam Malik. Subhanallah, lii lépp mi ngi juddoo ci yaay ju baax, ju fonk sëy, waaye ju gëm Yàlla. Kon lii nag dañ ciy tegtaloo ne ndeke jigéen bu baaxee kooku sabab la ci ay doomam mën a am barke, sabab la it ci ay doomam mën a doon ñu baax ñoo xam ne ëllëg dañuy tekki. Niki noonu it góor gi. Nee na Umu Sulaym moomu, wa hiya imraatu Abi Talha, mooy soxna Abi Talha, qaalat, dafa wax ne yaa rasulallah, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha la yastaxyi min alxaq, Yàlla day du rus dëgg, maanaam du am kersa ci dëgg, ak dëgg moom Yàlla du ci am kersa, da koy wax, da koy leeral it. Kon dafa mel ne am na lu muy laytaay, am na lu mu bëgg a laaj loo xam ne ñaari nit ñi dañuy kersa woo ci laaj ko, rawatina jigéen di ko laaj góor. Waaye nag mu jiital laytaay bi, xam ne mbir mi mbirum jàng xam-xam la, moo tax moom du am lum ci nëbb, fu mu jaar laaj ko. Moo tax yaay Aysa daan tàgg jigéeni waa Ansaar ne kersa teewu leen a jàng seen diine, maanaam xam lu seen diine. Masala moom lum kersaw kersaw danañ ko laaj bu dee daa aju ci diine. Mu ne ko fa hal ala al mar'ati al ghuslu ida ixtalamat, ndax jigéen day koy war mu sangu farata bu fekkee ne dafa gént, maanaam gént di sëy. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naam, waaw, ida ra'atil ma, bu fekkee ne dafa gis ndox, mooy bi mu géntee, bu fekkee ne gis na maniyu, boobaa day war mu sangu farata. Mu ne alxadis, boo waxee alxadis lim ci jublu mooy dafa dagg xadis bi, maanaam lii la ci indi, waaye xadis bi gën naa gudd lii. Muttafaqun alayhi, nee na xadis bii muttafaqun alayhi la, mooy Buxaari ak Muslim yépp génnee nañ ko. Xadis bi ci topp même moo kii boobu, mook xadis boobu ñoo bokk rek, waaye da koo indi ci beneen riwaaya. Mu ne an Anas ibni Malikin, jële nañ ci Anas Ibnu Malik. Kon riwaaya bii Anas moo ko solo, bale nag Umu Salama. Umu Salama moom soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, moom daa fekke woon laaj bi. Anas nag yaayam moo doon laaj, yaayam moo doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mën naa am Anas dafa fekke woon jataay ba mu nettali ko, ndax Anas ku taxaw woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, te yaayam moo doon laaj laaj bi, kon mën naa am da koo fekke woon. Mën naa amin nag fekkewu ko, waaye yaayam moo ko nettali, loolu yëpp mën na cee nekk. Mu ne an Anas ibni Malik radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fil mar'ati, ci jigéen goo xam ne tara fi manaamiha, dafay gis ci nelawam, maa yara rajulu, li góor di gis, mooy dafay gént di sëy ba gis maniyu. Qaala, yonent bi nee na ci taxtasil, dafay sangu. Nee na muttafaqun alayhi, xadis boobu muttafaqun alayhi la, waaye dafa juum. Al imam Muslim moo génnee riwaayatu Anas bi, mais Buxaari yi génneewu ko. Zaada Muslimun, mu ne al imam Muslim daa ciy dolli ne ci riwaaya ba, mu ne fa qaalat Ummu Sulaym, Ummu Sulaymin daa di ne wa hal yakunu haada, mo ndax lii dana am? Maanaam Ummu Sulaym bim laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu jigéen géntee sangu farata daf koy war, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, bu fekkee ne gis na ndox. Ummu Sulaym daal koy laaj ne ko wa hal yakunu haada, moo ndax loolu dana am? Mooy ndax jigéen dana gis ndox, mooy dana gis maniyu. Moom li mu doon laaj mooy gént gi, gént di sëy, loolu moom dana, moom xam na ne luy am la, waaye li ko jaaxal fii moo di ne lim ko wax ne ko bu gisee ndox, mu jaaxal ko nag ndax jigéen dana gis ndox moomu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naam, waawow, da koy gis kay. Fa min ayna yakunu shabah, xale bi fan ci lan lay nuroo ay yaayam? Mooy ci ndoxum jigéen moomu.
Moo di ne ndoxum jigéen moomu, ndox mi nga xam ne moom la jigéen di gis, lii tax xale bi nuru yaayam foofu lay jóge. Yooyu ay xadis leeralaat na ko, wan ne ndoxum jigéen mi bu fekkee ne moo kawee ndoxum góor mi day nuru yaayam, ndoxum góor mi bu kawee ndoxum jigéen mi day nuru baayam. Loolu tey dem nañ ba xam-xam turwe ko, mooy li ñu tuddee ilmul wiraasa, xam-xam bi nga xam ne mooy leeral li aju ci nit ki yi muy dondoo ci baayam ak yi muy dondoo ci yaayam. Xaliya bi nekk ci nit ki ay xalaaya yu bari yoo xam ne dañuy wax ne mat na lu ëpp 50 milliards xaliya moo ko composé. Xaliya bu ci ne nag dafa am lu ñu tudde nawaatul xaliya, maanaam foo xam ne moo ci ëpp solo ci xaliya bi. Xaliya nuñ koy waxee ci français wala ci wolof xam ma ko. Foofu noonu dafa am ab charit bu fi nekk boo xam ne dafa am ay mandarga yu mel ne ay x x x nii. Léegi nag góor gi da ciy am, jigéen gi am ci. Góor gi yim yor nga xam ne day nekk ci xayawaanaat manawi yi, mooy yi nga xam ne mooy dugg ci neenu jigéen gi pour doom mën a am. Góor gi yi mu yor ak yi jigéen gi yor dañuy composé wu. Ñaar yooyu bu ci ëpp doole rek nit ki kooka lay gën a nuru, muy baay ba wala yaay ja. Loolu xam-xamu médecine turwe na ko. Wàllu nuru jigéen, nuru nit ki kan lay gën a nuru, foofu lay dellu. Mooy yooyu noonu ñuy tudde ay chromosomaat lañ koy tudde. Ku ci ëpple rek, ku ci notle, kooka moom lay gën a nuru. Loolu la xadis bii di tegtale. Subhanallah, loolu day tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax yépp wax yu guñ ko wax yu la, parce que mbir yooyu mbir xam-xam la yu sew ruuj yoo xam ne jamono jooje kenn mënu koo turwee. Loolu ci jamono jii lañ koy door a turwee, biñ demee ba yi nga xam ne dañuy mën a dugal mbir yi ci ay laboratoire yu mel noonu di gën a gis yi gën a tuuti. Waaye bu njëkk xam-xam war a mën a gutul woon a àgg foofu. Ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax yu mel nii, te loolu luy feeñ la ci xadis yu baree baree bari. Moo tax wàllu xam-xamu médecine bu lëkkaloo xam-xamu alxuraan ak sunna rek, ay xam-xam yu bari day mën a feeñ foofu, parce que dafa am mbir yu bari yoo xam ne mi ngi ci alxuraan ak sunna, bu ci médecine, bu ci xam-xam gënee gëstu rek dañ ciy turwee ay mbir yu bees, ay mbir yu bees. Dars bee jeex, waxtu wee jeex, way laa danaa fi tudd kon benn histoire bu doy waar bu am foofu ci benn médecin boo xam ne Amérique lay dund, tudd Saadul Xaafis, ab jullit la. Xañ na beneen yoon bu fekkee ne waxtu may nañ ko danañ ko tudd. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عادتها تخفض.